MC Production.
Ci àdduna nga sama mag bi rek yor alal ju bëri di ko jox xale yu jigéen ñi di yàqate xaalis bi si àll bi, alors que man rakkam maa ngi nii soxla passeport mën a àggale sama njàng. Ma dem si moom, mënuma sax may paas pour ma dem àggale sama njàng. Ci àdduna yor sa alal di ko defal jaambur yi moo leen gënal foofu di defal seen mbokk yi. Mais nag garaawul, xanaa ma jéem a dem rek, jéem a gisanteeg Ili, xam naa mooy solution bi.
Waaye instant yi kay comme yoon yi kay tijji nañ ko gain, mooy loolu léegi mu dugg yaa am gën a xam. Waaye alhamdulilah. Way noonu la demee nag. Waaw, incha allah, incha allah dinaa teew.
Eh Ili.
Eh frère bi.
Ah Ili, naka mu bàyyi?
Naka nice.
Yaa ngi jàmm?
Su la nekk.
Cool.
Gëj a gise.
Maa ngi nii de.
Naka sa mission bi nu mu doon demee ak frère bi? Mbaa kii na?
Ah Ili, kooku yaa ma gën a xam bàyyi, kooku du demee noonu, mooy loolu.
Waaye ba léegi.
Billaay wallaay, paa bi ñëwagul ba léegi.
Non, paa bi teew na dem si guddi, mi ngi si salle bi sax.
Mais tey naa ko mën a gis nii.
Waaw, nañ dem.
Mais est-ce que nekkul nelaw wala mi ngi salle?
Non, mi ngi si salle bi.
Ah kon Nañ dem.
mën nañ dem. Waaw, garaaw.
Ah, nañ def.
Ñoo ngi baax. Yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm bu baax. Waaw, naa bu baax.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Naka suba gi?
Ini, ah, fi nga doon wax mujjoo faa dem?
Ma faa dem frère.
Ah, toogal si kaw, toogal si kaw. Non, toogal si kaw, ndigal. Toogal si kaw rek, ndigal la. Fi nga doon dem xanaa danga koo mujjee bàyyi?
Non, préparé woon naa pour dem sax, mais sama xarit bi après par la suite la ñëw quoi.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, ki mooy sa xarit bi?
Mooy ki ma la doon wax.
Ah, Wax nga dëgg, ki nga ma doon wax ay kii yoon quoi.
par téléphone bi ma la wooyee. Waaw, moom daal moom dafa jàng ba am bac, war a eggale jàngam France.
Waaw.
Mais frère am moom, ñoom seen famille am na xaalis trop, mais frère am moom nangu koo jàppale.
Wax nga dëgg, wax nga
Après la fois passée ñëwoon na si man pour di ma expliquer kaawam quoi. Après ma ne ko paa bi nekku fi. Moom jàng na ba am bac, mais frère am moom am na xaalis trop, mais nangu koo jàppale. Après ma ne ko xaaral, paa bi moom bu ñibbisee gëm naa moom dina la mën a jàppale, te moom sama xarit la quoi. Après Ameth, explique ko quoi.
Ah père, comme ça ni ma la ko waxee rek, sama xarit la quoi, Iliman, yàgg nañ maam moom depuis yaakaar naa ba ñuy xale ba léegi. Man nag amoon naa frère, frère bi xam naa demee na noonu parce que mooy loolu, affaire xaalis bi moo am na ko, mais mooy loolu nanguwul jàppale koo xamante ni moom daa mel ni daa xamul lu Yàlla wax rek. Xaalisam bi da koy dugal si ay jigéen, ku ñëw mu bind la chèque, mais ñun famille am daal ñun mënuñoo lekk xaalisam. Man nag dama doon jàng, ma amoon naa ay kayit, mais sama jàng tuutee si desoon. Ku ma jàppale rek moo ko amoon pour ma dem kaw continuer ko. Yaakaar naa ne loolu rek laa manqué woon. Léegi ma daje Iliman keroog, mu ne ma dangaa def voyage ba léegi keroog ma daje, tey ma dajewaat ak moom, mu ne ma yaa ngi si kër gi, ma ne xaaral ma.
Dëgg, ah, noonu la histoire bi demee. Moo fii moom loolu bëri na fi, da ngay gis ñoo xam ne danañ am xaalis mais duñ dimbali seen mbokk yi, mbokki jaambur yi daal. Dimbali mbokki jaambur yi daal booy xool moo leen gënal dimbali seen ay mbokk. Loolu moom bëri na fi trop, mais incha allah comme ni nga ko waxee rek, comme que ñun moom ay nit lañ ne ay ndaw borom bi lañ, war nañoo mën a dimbali ki nga xam ne soxla na. Léegi daal ñun dinañ la jàppale incha allah ba nga àggale sa njàng. Après dinaa am ku ma la boole incha allah.
Incha allah.
Waaw.
Jërëjëf papa. Loolu moo ñu fi indi woon. Baax na ñu def.
Eh Pape, après naa ko damay dem.
Waaw, baax na, waaw, baax na.
MC Production.